أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkki tamit yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu ci suñu jaamu Yàlla, ndax jullit bi amul lu dul jaamu Yàlla. Waaw, jullit bi amul lu dul jaamu Yàlla. Ñu dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ñu dellusiwaat rek ci li nga xamante ne moom moo di wàllu julli, te suñu boroom tabaraka wa taala di wax ne inna alladina amanu wa amilu salihat wa aqamu salata wa aatu zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Suñu boroom tabaraka wa taala ne ndare gaa ñi nga xamante ne gëm nañu seen boroom, gëm nañu Yàlla, gëm seen yonent ci li mu leen jox, te ña ngay jëf-jëf ju sell, ñuy saxal julli nag saa su nekk. Bu ñu amee lu ñu génne azaka, ñu génne ca azaka ci jëf-jëf yu sell. Yàlla nee na ñooñele lahum ñeel na leen ajruhum seen pay ànda rabbihim ca seen boroom, wala xawfun alayhim déet ñuy ragal ci lu ñu andi ci seeni jëf ci àddina, wala hum déet ñoom i tamit yaxdanuuna ñu di way jàq fa ñu jëm. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ëllëg yowmal qiyaam, ida kaana yowmul qiyaamati xaraja shay'un min jahannam ismuhu xaris. Nee na dana am ëllëg yowmal qiyaam safaraw jahannam dana am lu fa génn lu ragallu, ñu tudde ko xaris. Nee nañ xaris nag maanaa mi ngi bokk ci doomu jiit, maanaa ci jiit ca la cosaanoo. Waaw, nee na guddaayam tol na ne diggante asamaani juróom-ñaar yi ak suufi juróom-ñaar, noonu la guddaayam toll. Yaatuwaayam tol na ne penku ak sowu, fi jant bi di fenke ba fi muy soyee, yaatuwaayam noonu la toll. Nee na dana wax yaa Jabrail, fa yaqul Jabrail alayhi salaam, Jibril ne ko yow Xaaris, Xaaris ila ayna tadhab, fan nga jëm? Safara wi nga génn, jahannam gi nga génn, fan nga jëm yow Xaaris? Ak yow Xaaris, lan mooy sa càkkutéef, lan ngay sàkku ji? Ko defee Xaaris ne ko man de juróomi kuréel Waaw, dafa am juróom ñu may seet, ñu ca ñoom laa jëm ci juróomi kuréel yii. Kuréel gu njëkk gi, taariku salaat, mooy ku bàyyi julli. Xaaris nee na kooku ñi may wër ci la bokk. Nee na ñaar ku ñaareel ki mooy maani'u zakat, mooy kuy tere azaka, du joxe azaka ba pare di tere ku joxe azaka. Ñetteel bi mooy aaqul walidayni, mooy koo xamante ne kuy wor ñaari waajuram. Waaw, koo xamante ne daal ay waajuram du leen jox seen xaq, de leen di sofental, de leen di suufeel, de leen di ŋàññ. Ku ñeenteel ki mooy shaaribul xamr, kuy naan sàngara. Waaw, ku juróomeel ki mooy almutakallimu fil masjid bi kalaami dunya. Waaw, mooy ki nga xamante ne day wax taan ci biir jàkka ci waxtaanu àddina. Waaw, toog ci biir jàkka di waxtaan ci waxtaanu àddina. Xanaa xamuñu ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahad. Jàkka yépp Yàlla rek lañ fa war a wax, Yàlla rek lañ fa war a bàkk, keneen waru faa woo leneen lu dul Yàlla, leneen lu dul Yàlla kenn waru koo wax ci biir jàkka. Moo tax boo nekkee ci biir jàkka, li ci gën mooy nga góor góorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ba nga xamante ne lépp luy mbiri àddina danga ko mën a moytandiku ca bañ ko nga bañ koo waxtaane ca biir jàkka ja. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ne, jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ëllëg yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na salaatu rajuli ma al jamaa xayru min salaati 40 sanna fi baytihi munfarida, te moo di julli mbooloo. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli mbooloo, julli goo julli ca mbooloo ma moo gën nga julli 40 at ci sa biir néeg fekk yow kese la. Waaw, loolu nag buñ ko waxee góor moom moo tax. Waaw, nee na ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana pang aw gaay, bu ñu pangee aw gaay ay kuréel ñu fang leen. Yaxsurullahu xawman wujuhum kal kawaakib, nee na seen xar kanam ya ña nga mel ney biddéew. Waaw, seen xar kanam ya ña nga mel ney biddéew. Bu ko defee malaayka yi ña nga leen di wax, waaw, yaa yéen seen kanam yi nga xam ne dafa leer naññi, dafa yànj lool, waaye yéen bi ngeen nekk ci àddina yéen lan ngeen doon def? Bu ko defee fa yaquluuna, ñu ne bi ñu nekkee ci àddina, kunna iza sami'na al adana qumna ila taharati, waxtu wu ñu daan déggee rekk ñu nodd dañuy jóg rekk jëm ci wàllu laabal suñu bopp. Waaw, bu ko defee buñ jógee jëm ci laabal suñu bopp, jëm ci wàllu njàpp, dootuñu soxlawoo leneen lu dul loolu rekk. Loolu moom mooy suñu soxla. Suñu déggee nodd daal, lépp lu ñu jàppoon bàyyi nañ ko, suñu soxla daal mooy laabal suñu bopp rekk. Waaw, nee na wa qawman wujuhuhum kal xamari, am na ci ñoo xamante ne tamit seen xar kanam yi dañuy leer naññ, dañuy mel ne weer. Fa yuqaalu lahum ma amalukum, ñooñi tamit ñu laaj leen, ñu ne leen waaye yéen Ban jëf ngeen daan jëf bi ngeen nekkee ci àddina ba ngeen am ngëneel yu rëy yi? Fa yaquluun, ñoom it ñu ne kunna natawaddau qabla al aadaan, ñun daal dañu daan jàpp bala ñuy nodd. Waaw, ñii seen xar kanam yi mel ne comme biddéew, ñooñu dañ daan bàyyi ba ñu nodd ñu soog a jàpp. Ñii seen xar kanam yi mel ne comme weer, ñii dañu daan jàpp laata ñuy nodd, bàyyi xel waxtu wi. Kunna natawaddau qabla al aadaan. Wa qawman wujuhuhum kassamsi fa yaquluuna baada suaali, ñu laajaat ñi am na ci ñoo xamante ne ñoom it seen xar kanam dañuy mel ne day mel ne jant bi ni mu leere, ñooñu tamit ñu laaj leen. Waaw, waaye yéen seen xar kanam yi mel ne jant, yéen ngëneel yu rëy yi ci lan ngeen ko amee woon? Ñu naa ñun de kunna nasma'u nidaa fil masjid, ñun daal su demee ba waxtu wi daan xaw a jege rek dañu daan déglu nodd. Waxtu bu ñu daan nodde rek ñu cellantu déglu ko, ak lépp lu ñu jàppoon rek ñu bàyyi ko. Waaw, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waaw, annahu qaal ida kabbara al abdu, waaw, li salaati, waxtu wu jaam bi ñëwee kàbbar jëm ci julli, yaqulu llahu taala lil malaika, bu ko defee Yàlla day wax malaayika yi ne leen waay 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 waay, irfa'u dunuba abdi, sama jaam bi nga xamante ne dafa kàbbar jëm ci julli, yëkkatil leen ko, teggil leen ko ay bàkkaaram, sama jaam bi teggil leen ko bàkkaaram yi. Bu ko defee nee na ñu teggi ay bàkkaaram ca loos wa, xatta yaabudani tahiran, bam bu may jaamu fekk ma nga ànd ak laab. Bu ko defee malaayika yi dindi bàkkaar yépp, bu ko defee ñu téye ko. Fa taxuduhul malaayika dunub, su jullee ba pare nag, suñu pare ñu ne aaw yow suñu boroom, sa jaam bi kat julli na ba pare, ndax ñu delloo bàkkaar yi ci moom walla? Bu ko defee Yàlla daal ne leen yaa malaayikati, yéen samay malaayika, laa yaliqu bi karaami illa al afu, man kat li may yelloo samak teraanga ëpp na foofu. Comme teggil ngeen leen seen bàkkaar yi daal ba ñu julli ba pare, kon daal xad gafartu xataayaahu, ñii daal jéggal naa leen seen njuumte yeeg seen rëcc rëcc yi nga xamante ne doon nañ ko def. Ak kon nga xam ne julli màgg na màggaay gu rëy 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 rëy.
ولكن بالمحمود لذي دلال لذي دلال.
Moo tax ba tey julli muy loo xamante ne lu màgg la. Jaam bi saa bu ci nekkee rek na xam ne mi ngi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xamante ne jaamu Yàlla la goo xamante ne gu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala santaane la ci jaam bi, du ko wàcc mukk fii ak mi ngi dund te majeur te ànd ak xelam. Jaam gi jaamu Yàlla googu du ko wàcc. Jullee ji ca jàkka ja nag jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay jullee ji ca jumaa ya, ngay jullee ji ca jàkka ya soo amul benn ngant, ndax inna Allaha taala yaxsuru almasajid addunya yowma alqiyam ka annaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla su demee ba yowmal xiyaam jot, dañuy Yàlla day jiital, maanaam dañuy jiital jàkka yeeg jumaa yi. Fépp fu jàkka nekk, fépp fu jumaa masa nekk wala jàkka nekk fa rek, dañu leen di rëng jiital leen, mel ne ku jiital sa jur. Waaw, Nee na nag ña nga buñ leen jiitalee ñoom jàkka ya ak jumaa ya, ña nga xet gay génnee ca ñoom ak taar bay génnee ci ñoom. Nee na buñ leen jiitalee màng leen nag, taar bay nekk ca jumaa ya ak jàkka ya kenn mënu la ko wax ndaxub rafetaay akub melokaan. Nee na duñ ca ñu boole ca ña nga xamante ne si ñoom ñoo daan nekk ca jumaa ya di nodd, ñu boole ca ña nga xamante ne si ñoom ñoo daan nekk ca jàkka ya ak jumaa ya daan jiite doomu aadama yi. Nee na bu ko defee ñu jiital leen nag pang leen, ñu ne ñii de ñoom ñoo daan taxawu jàkka yeeg jumaa yi. Waaw, nee na bu ko defee bu ñu rombee nag fi arasaati yowmal qiyaama, ca taxawaay yowmal qiyaama ya, bu ñu rombe nit ñi nag ñi ngi leen di rombe kal barqil xaatif. Waaw, comme melax gu melxati rek noonu la ñuy rombe taxawaayu ñi nga xamante ña nga taxaw taxawaay yowmal qiyaam di xaar ñu àtte leen. Bu ko defee fa yaqulu ahlul qiyaamati, bu ko defee waa yowmal qiyaam daane waaw, ahaulaai min al malaikati al muqarrabin, waaw riir mi moom, ndax ñi moom ñooy malaayka yi nga xamante ne ñoom ñooy malaayka muqarrabina yi, wala ñi am min al anbiya, wala ñi ñoom ñooy yonent yi, wal mursalina ak ñi ñu yónni yi. Fa yunaadi, bu ko defee am kàddu gu leen woo ne leen laa déet, bal haulaai min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñii de ñooy xeetu yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñii daal ñoo ñi nga xamante ne yaxfazuuna salawaat bil jamaati, ñii daal ñoo ñi nga xamante ne dañ daan def yitte daan teewe julli juróom yi ca mbooloo ba. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tawaddaa bil maa'i jaari, képp ku jàpp na ci ndox ba mu jàppee ba pare daal, wa salla xalfal imaamul qaari, mu taxaw ci gannaaw imaam, faqad astaxaqa rahmatullahi albaari, kooku daal yeyoona yërmandeg suñu borom tabaraka wa taala. Kon nag julli mbooloo ngoogu, loolu moo tax Jabrail alayhi salaatu wasalaam jël nañ ci moom, lama xalaqa allahu taala Jabrail, ba ko Yàlla bindee moom Jibril alayhi salaatu wasalaam ci gën jaarafit ci melokaan, Yàlla bindal ko 700 laaf. 700 laaf yooyu, laaf bu nekk guddaayam tol na ne diggante penku ak sowwu. Waaw, Jibril xool boppam ci ni ko Yàlla binde, mu gërëm Yàlla nag, xool boppam, boppam neex ko lool, mu ne daal lii daal faaw ma am lu ma ci def. Jibril daa di jóg daa di julli ñaari rakka, sant ci suñu borom tabaraka wa taala. Rakka bu nekk Jibril taxaw na ci 20,000 at. Waaw, rakka bu nekk taxaw na ci 20,000 at. Ba Jibril pare ca julleem googu, mu ne Jibril ne yow sama boroom, Yàlla ne ko, Yàlla ne Jibril, yaa Jabrail, yow de jaamu nga ma dëgg-dëgg jaamu. Waaw, jaamu gi nga ma jaamu de kenn mësuma koy jaamu, waaye nag am na yonent buy ñëw ci mujjug jamono, yonent la boo xamante ne yonent bu tedd lay doon. Waaw, yonent bi ñu ngi koy wax Muhammad. Yonent boobu aw xeetam de ñu doya di lañuy doon, maanaa ñu néew kàttan lañuy doon. Yonent boobu de aw xeetam ñu mën a def bàkkaar lañuy doon, wante nag daañu julli ñaari rakka. Bu ñu julli ñaari rakka yooyu dañuy ànd ak njuumte. Waaw, dañuy ànd ak njuumte. Buñ koy julli tamit dañ koy def ci diir bu gàtt lañ koy def, te ñoom dañoo bari xalaat, dañoo bari mébét, dañoo bari bàkkaar.
Waaye nag maa ngi lay giñal yow Jibrail ci sama màgg, nekke ñooñu bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, seen ñaari rakka yooyu ñuy def de ñoom laa gën a bëgg. Waaw, inna salaatuhum ahabbu ilayya min salaatika, ndax ñooñ seen julli googu ñuy julli de moom laa gën a bëgg nag, moo gën a màgg nag ci sa julli googu. Mu ne ko lu tax? Li anna salaatum nekk seen julli gi bi amri mi ngi wéy ci ndigal, te yow nag sa julli gi wéyul ci ndigal. Jibrail ne ko yaa rabbi, yow sama boroom, waaw, ma aataytuhum fil muqaabalati ibadatihim, lan nga leen jox ci bu ñu dee jàkkaarloog yow di jaamu, di la jaamu? Yàlla ne ñooña daal li ma leen di jox mooy jannatul ma'wa, danaa leen jox aljanna muy nekk seen wàccuwaay, seen tàppuwaay. Fastadana min Allahi taala, mu ñaan Yàlla ndigal ne ko dama bëgg daal nga won ma leen. Yàlla won ko, ubbil ko. Fa adana Allahu taala fa ata Jabrail wa fata jami ajnahati summa taara. Jibril daal di jógaat ubbi mbooleem laafam yi ko Yàlla bindal, mu naaw. Fa kullama fataha janaaxi xataa masiratu 3000 sanna. Heure bu tàllale benn laaf bi rek bala mu ko yëngalaat, Jibril dana ko naaw luy tolloog doxu 3000 at. Waaw, waxtu wu tàppee laaf yi ci boppam, su ko tàllalaatee rek dana mat doxu 3000 at moom Jibril alayhi salaatu wassalaam. Mu naaw ci loolu luy tolloog 3000 at ngir màggale ko suñu boroom. Ba mu paree nag la daldi wàcc nag ci genn garab nag, mu sujjootal suñu boroom tabaaraka wa taala. Ci sujjootam ya mu ne yow sama boroom, ndax jot naa kaaru genn wàllu ñooñu lañuy am ci seen ñaar rakkaa yooyu ñuy def, wala ma jot sulusu ñetteel bi, wala ma jot sulusu ñeenteel ba, ndax jot naa ko? Yàlla ne ko yow Jibrail, soo naawoon 300,000 at ak ànd ak sa kàttan ak sa melokaan lépp, nga tàllal say laaf lépp, doo àgg sax ci fukkeelu kaaru li may jox xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci heure bu ñu taxawee jàkkaarloog man di julli seen ñaar rakkaa yooyu. Waaw, kon loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya, képp ku julli ci man, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man taadiman, ngir di ma màggal, waaw, màggal ma rek, jaala allahu taala min tilka salaati, Yàlla dana la defal ci julli googu, Yàlla lan la la cay defal? Malakan, Yàlla dana la ca bindal malaaka boo xamante ne malaaka moo xamante ne tolluwaayam laaf ya dana tolloog diggante penku ak sowwu. Waaw, nee na malaaka moomu ay ndëggoom dana àgg ci juróom ñaareelu suuf. Waaw, loos wa ma ngay génne ca aras. Waaw, nee na saa su nekk nag malaaka ma ngay wax, a yow ki Yàlla, yow suñu boroom tabaraka wa taala, yow buur, waaw, sa jaam bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nanga ko jéggal ba keroog yowmal qiyaamati. Waaw, kon nag julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ay ngëneelam kenn xamul nu mu toll, wante julli ji ca jàkka ja yi tamit ay ngëneelam yi tamit kenn xamul nu mu toll. Kon saa su nekk rek nañuy góorgóorlu bu baax a baax a baax ñuy julli ji ca jàkka ya. Képp koo xamante ne Yàlla man loo na la ko, amoo benn ngànt, bu ko defee nga julli ji farata ya ca jàkka ya. Loolu Waaw, loo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al masjidu baytu kullu muminin, jàkka néegu képp ku gëm Yàlla la. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne iza raaytumu rajula mulaadimal masjidi fashadu lahu bil iman. Bu ngeen gisee nit daal mu taqoo jàkka, bu ngeen gisee góor ak ma nga taqoo jàkka, na ngeen seede ne na ngeen ko seedeel ak ngëm Yàlla. Kon nag loolu saa su nekk nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, dundal jàkka yi ci di dem ci di julli ji. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne tamit man takallama bi kalaami dunya fil masjidi ahbata allahu amaluhu 40 sanna. Képp koo xamante ne yaa ngi dem ci jàkka nga fay waxtaan mbiri àddina, Yàlla dana sippi sa jëf yu baax luy tolloog 40 at. Lëggi jëf maanaa lëggéeyu maanaa jëfi 40 at, luy tolloog 40 at ñu sippi ko say yu baax ya nga defoon. Bu boobaa nag xaw ma looy dese. Kon nag jàkka yi li ñu ci laaj rek mooy adab, ànd ak yar, ànd ak teggin, xam ne néeg bii daal néegu Yàlla la. Ak jàkka, jàkka bu mu manti doon nag, jàkka Yàlla rekk ko moom. Waaw, Yàlla rekk ko moom, ak kuñ ko mën a askaneel moomoo ko, Yàllaa ko moom. Loo fa defi tamit Yàlla nga ko defal, defaloo ko kenn. Kon nag lépp lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkki tamit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura alaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.